Ñu mujjee ko Papa Makhtar moom bi mu gisee mbir yi daal turam nekku ca wala turub teleem mer na ba fut. Am na ay kàddu yu mu yëkkati ba duggaale ci train de vie bu état bu Sénégal, Alaaji Mouhamadou Diouf.
Gis nga nag, gis naa ni cabinet bi pratiquement ñi nekk extérieur, ñi nekkoon France kese nañ ñëw indi fii au Sénégal. C'est-à-dire, vous ne comprenez rien. Dañ leen di xamal ni leen, gis nga fii nii Sénégal, gënoo leen fi jub kenn. Vous avez lépp mi ngi seen loxo. Dem leen ngeen génne fenn foo xamante ni Pape Makhtar Diallo dafa bénéficier benn mbir boo xam ne waru see bénéficier. Dem leen, gënoo leen fi jub kenn, gënoo leen fi gëm kenn réew mi. Te ñun xaaruñu dara, xaaruñu état, xaaruñu privilège, xaaruñu dara. Ba muy mett nañu taxul Opinion Libre TV. Encore une fois, ñoom ñii fi ne, mii El Malick Ndiaye di keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp ñëw nañ def jotaayu PMD les mercredis di concurrencer télévision yi. Waaw, donc nag tey bu leen neexee ñu wëlbati ko di naan ay xaw ma diw, xaw ma diw, xaw ma lan, mais dañ ñu sax waxul. Loolu mooy déjà man loolu ma gën a metti en fait, mooy le fait que yow bu ñuy jël benn acte bu la concerné yow, ñu jël manqué la de respect, manqué la de respect telle sorte que message sax duñu la ko envoyé ne la yow de sa média bi reconnaître ñu ko pour X wala Y raison. Aucune communication. Te une fois de plus, Web TV, Web TV, dem leen seen code de la presse boobu. Web TV, wàllum YouTube dafa am lu ñu tuddee diffuseur de contenu. Bu leen neexee ñu ni ok, presse bi dañu reconnaître, waaw d'accord, léegi Opinion Libre ni nekkatuma presse, léegi man damay diffuser contenu. Qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez venir nous prendre. Nit ñi amuñu sañ-sañ diffuser ay contenu. Sénégal mooy réew boo xamante ni àdduna bi dafay avancer di dem, ngay dégg ni am na ay liggéey yu bees yiy judd ci TikTok ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ñun ñuy dellu ginnaaw. Booy def loolu da ngay assumer li ngay def, mais doo wëlbatiku di ñu naan ay rationalisation au moment où cër bi moom ñu ngi koy joxe. Mercredi bu ne ñu jël benn cër joxe. Ñu tuddee woon ay journaliste projet bi ñëpp tey jii ñu ngi ay cër, ñu ngi cëroo. Ñii ñu ngi leen di may oto, ñii ñu ngi leen di faciliter ay transport, ñii ñu ngi leen di defal lii ak lii ak lii. Ci dëkk bi laa dëkk, am toutes les informations. Donc jubal boobu ngeen di wax, commencé leen ko seen bopp. Li ngeen di def au vu au su pas de tout le monde, mais am na ñoo xamante ni xam nañu lu xew ci réew mi. Donc raison garder nañ leen di demander. Boo leen niwee da ngeen di def ay lu mu tudd, da ngeen di xool médias yi nga xamante dañoo conforme, ay na yéwén, ngeen teg ko si jub, jubal, jubanti, te bañ a jël démarche boo xamante ni kenn xamul lan lay ñuru. Ñëw ni da ngay yore sa sabre di couper, waaye diw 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 moom, ah kii est-ce que parrainé nañ ko? Amul benn ministre bu ko parrainé de, kenn waxagul ci dossier bi. Ah, nañ ko teg ne diw, non, c'est la grande gueule boo xamante ni day toog di wax chaque jour ci Sonko ak Diomaye, di wax loo xamante ni dara gëmu ko, bu paree di ko jëw. Nañ ko jox fréquence am, nañ ko accepter déclaration. En fait dañuy xool daal client bi, ñun ok, kii neex nañu jàll na, kii neexuñu du jàll. Après les gens te diront oui, il y a X ou Y. Boo leen yaakaaree que ni mbir yi sélectif la, X ak Y jàll nañu.
Mi ngi noonu, kaddu Pape Makhtar Diallo la moom Opinion Libre wala Opinion TV daal, lu mu ci mën a doon. Assane, kaddu yi la yëkkati, su ma ko comprendre daal, gars yi dañoo xool ñi leen di xalamal ak ñi leen neex ñu xëcc dugal. Yaakaar naa nag loolu su doon am na ci solution gii dana ni fàng ca kaw, ndax lu mu bon bon moom bu doon ab bànqaas la wala aw jën wutee état bi wala ñu ko jaleen jàppale ba ñu yéeg ci kaw, solution gii bokkoon na ci ay guddi yu metti, waaye gisuñu leen ca kaw. Kon est-ce que noonu la demee? Loolu sab jàngat dana ci dikk.
Waaw, am na solo son yi bu Papa Makhtar Diallo li mu wax, li mu daanele rek mooy ñi nga xamante ni dañ leen di reconnaître, dañ leen di jaay di wax dara, buñ génnee jëw leen. Ñu ne leen reconnaître, waaw, ñooñu moom ñun bokkuñu si ginnaaw reconnaître. Ñun moom duñ maam duñ wax dara ba pare génnaat di jëwaat. Naa ne am na ñoo xam ne dañuy wax dara, buñ génnee jëw.
Jëw état bi.
Après nañ leen reconnaître ndax li ñuy wax dara. Mais nag Pape Makhtar, kàddoom yi son yi bu kàddu yëpp aw yoon. Yi si ëpp. Ndax ginnaaw ministre bi dani dem leen ngeen indil ma lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Papa Makhtar Diallo tijji na ab site internet am. Tijji na ab compte YouTube am. Ñu ni compte YouTube boo ko amee da ngay amaale site internet ci biir. Moom wut na ko. Ñu ni ko il faut que nga am ñetti journaliste yoo xamante ni maanaam rédaction, ci sa rédaction lañ bokk, et puis dinañ am contrat. Nga xam ne da ngeen di signer contrat di leen fay. Mu am ko. Mu am ñetti journaliste yoo am nañ contrat.
Moom am na ko.
Waaw, nee na am na, nee na ay journaliste am nañ contrat.
Waaw.
Nee na jël na contrat yi. Jël na li mu war a jël, jël na lépp loo xamante ni ministre bi laajoon na ko, mu dem déposé ko.
Ah, li nga wax, wax na ko.
Wax na ko, maa ko déglu. Ministre bi jox na ko, mu dem déposé ko ci ministre bi, toog di xaar turam, turam ñëwut. Te nee na ñoom bi ñu génnee woo ne nee nañ am na ñu ñu woo wax leen, te moom kenn woowu ko, kenn am waaye message, te comme si woo doo ko jël. Loolu kon lu kenn mënta xam la. Ndax nit ki bu fekkee nee nga ko lii ngay indi, lii ngay am, bu fekkee da ngaa am ko YouTube it, war ngaa am site internet. Te nee na am na site internet yoo xamante ni reconnaître nañu leen, te kenn nit dafay nekk wala ñaari nit. Site internet bi ñu reconnaître du bind, demuñu di def reportage, teewuñu fenn, dañuy toog Bu Solution bindee dara, ñu copier ko, copier coller, copier coller, ñu ni kii am na site internet. Mais soo bu copier coller, noo koy reconnaître nit?
Copier coller.
Copier coller. Am na ñoo xamante ni dañ naan suñ source ñu ngi ko jëlee si.
Waaw, loolu yàgg na am kay ci xibaar.
Mais dañoo war a wàcc ci terrain bi bu ñu reconnaître.
Waaw, mais am na xibaar yoo xam mën nga ko am. Mais am na yoo xam ni
Mais ñoom amuñu, nee na ñu reconnaître amuñu benn xibaar, dañu copier di coller rek ne am nañ site internet. Copier coller nag, boo si mënee reconnaître nit, mën a reconnaître ñoo xamante ni chaque jour ñu ngi toog di Pape Makhtar, n'est-ce pas, du def journal ak yooyu.
Ah, gisuguma ko de.
Ah.
Xëy na damay gis muy invité rek comme nii ñu def rek.
Voilà, léegi nag moom ginnaaw matale na yooyu yëpp, son bu reconnaître ruñ ko, dañ ko war a reconnaître ginnaaw liñ ko laaj andi na ko. Beneen bi, ñoom it mënuñoo jekki-jekki rek laaj nit ki lii mu andi ñu reconnaître. War nañ koo laaj ñaata emploi nga am, say emploi nan nga doxalee ak ñoom, ndax am nañu contrat wala amuñu contrat, nan ngay doxalee ak ñoom, ndax am nañu nangam, am nañu nangam, ba pare ba nga xam ba xam kii am na, war naa mën a yor presse wala mënut a wërta mën a yor presse, nga doog koo reconnaître. Waaye nit ki ñëw na rek andi lii nga ne reconnaître nañ ko, posé woo koy question: fan nga nekk, ban bërëb nga nekk, ñaata emploi nga am, emploi yi ndax am nañu contrat, ndax yaa ngi leen teg ci condition yu baax, ndax nga laaj yépp mu rempli ko, nga yebal say emploi, nga yebal say nit ñu ñëw xool site internet bii wala ñu ñëw xool télé bii, nan la télé bii liggéeyee, nga xool saal yi, xool nangam, xool ña fay liggéey nan la ñuy doxee, nga ne ah, kii nañ ko reconnaître ndax kat rempli na ay contrat te sa condition yi mu nekk baax na. Waaye mënoo toog ci sa ordinateur, nit am waaye dara da nga ne reconnaître naa ko te xamoo fu mu ne, xamoo sax waa ji ba xam téléphone am la yor tëdd këram. Ndax waa ji mën nga ko reconnaître fekk na amul sax fu mu nekk, téléphone am rek la yor. Bu noppee monté dugal ay vidéo am, nga naan kii nañ ko reconnaître. Kon reconnaître bi ak defar bi dafa bari lu ci des trop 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 ci liggéey ministre bi. Da ko waroon a jël temps lii lépp, mu jël temps boole ko ci beneen bi, mu bàyyi ab porte sa porte boo xamante ni affaire yi wërta tëj, wërta yem fii. Ndax niñ waxee affaire yi jeex na, gas yi du yoon. Sooy bu am métier mu du tëj la, ñun fii ba ñuy dee nit ñi dañuy continuer di tijji ay groupe de presse. At dafa war a Non, ñii laa reconnaître, ñii nga xam ne ñii waa Dakar.
Waaw, ñooñu koy bu ñu ubbee. Mais léegi ku tijjiwaat kay da ngay dem uti ay kayit.
Non, waa Dakar Actu ngi nii bëgg a dem bitim réew pour tëj, génn réew mi ndax tëj nañ dañuy génn réew mi.
ñoom ñoom fuñ ñoom fuñ Ñoom fuñ ne.
Xam nga fu ñu nemee ne dañuy génn réew mi. Léegi nag bu fekkoon ne ministre bi nee na liste bii de laa jot rek, même laa reconnaître 2025 bi génn naa ko, waaye man ngeen a continuer di déposer, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a ñëw, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a tijjiwaat site internet, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a tijji groupe de presse, di leen continuer di déposer. 2026 incha allahu rabbi danañ defaat beneen public, dinañ publier waat yeneen.
Yow li la saa wax léegi da nga ko dégg.
Ah.
Li la saa wax léegi.
Non, man li may wax laa xam.
Ah déet déet déet, mënu ma laa bàyyi te non non, xaar, déedéet déedéet.
Non non.
Non non, xaar.
Ba fii ma nekk nii.
Non non, fi nga nekk noonu dama la bàyyi nga dem.
Waaw.
Xaaral rek, parce que bàyyi naa la ngay tàllal rek, Assane, mel ni ku ne ci yaa ngi ci yoon wu tax.
Non non.
Déglu ma, xaaral Assane, waa xaaral rek Assane. Che Assane.
Non, affaire yi dafa des.
Déglu rek.
Dafa des lu baree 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 bare.
Assane.
Dafa des lu bari.
Dama laa tegal ñaari kilifa yu yore ay kër. Tegal naa la léegi kilifa goo xam ni moom Solution TV bi affaire yi ne bëcc ci penc mu amul njaaxle, dafa jël téléphone am woo ministre bi.
Kee nag la woo ministre bi, jëlu ko.
Déet, moom da doon xaar ku ko message moom. Ci li ma dégg man.
Woo na leen, waaye woo na la, jëlu ko.
Kan la woo?
Ministre bi.
Ah, woo na ko, jotu ko.
Waaw.
C'est vrai, woo na ko, jëlu ko.
Waaw.
Nee na jëlu ko.
Waaw.
Ah, kon de bu dee loolu lii nga wax moom moo am.
Waaw.
Kon xaw ma ci Mais daal dafa am ñaar ñoo xam ne kii dafa dem état ni ko ah, yéen de waxuñu ni bokku leen ci, waaye.
Woo na ko, jëlut. Waaw, kee ni mu waxee.
Seen YouTube yéen.
Kii bokkut ak kii.
Il faut ñu defaat ay yeneen réforme. mën a xool nan lañ leen di accompagner pour ngeen dem.
Kee dafa am kee dafa am lu kii amul. Kii amagut site internet te kee am na site internet, am na groupe de presse.
Kee am na site internet.
Waaw, am na groupe de presse.
Ah, am na site. Ma xool site bi, ma xool site bi.
Waaw, nee na lañ ko laaj Ah.
Ma xool site bi.
Site bi mi ngi si internet bi.
Modou, vérifier ma. Vérifier ma.
Moom kee lañ ko laaj lépp am na ko ba yóbbu ko, nee na te ñun la ñun yóbbuwuñ dara.
Ah, c'est bien kon baax.
Ñun jéemuñu, ñun jéemuñoo sax déposé te kee dafa déposé. Ki jéemut a déposé nag mënoo ko tëkkale ki déposé.
Ah, kon ñi kee déposé na.
Waaw, kee dafa déposé di xaar ñu reconnaître ko, kii déposé wul, kon ñoom ñaar bokkuñu.
Waaw, mais.
Bokkuñu.
Mais yow ci li nga wax yow tey, su ma la ci laajoon élément, am na yow mënu teg ci taabal.
Non, moom nee na matal na lépp. Ku dem ba nga xamante ni say ñetti nit lañ la laaj, ñetti nit ñoo xam ne ay journaliste la ñu am contrat, nga indil nga yóbbu leen.
Non, waa Assane, mais Waa léegi xam nga loolu man Waa léegi xam nga loolu yaa ma ko xabaar.
Journaliste am contrat. Moo ko wax.
Waaw, dama ne la, mais léegi man dama ne la man su ma la laajoon léegi confirmation bi doo ma ko jox.
Bañ a kaa jox, dama lay jox vidéo bi nga seetaan.
Léegi yow.
Lien bi laa la jox nga teg lépp nga seetaan ko.
Waaw.
Dama ko seetaan lépp ba mu jeex tàkk. Moom Pape Makhtar dama ko seetaan ba mu jeex, seetaanaat ko ba mu jeex. Li lépp leeral na ko ba mu leer nañ liñ ko laaj lépp ba yóbbu ñetti journaliste yoo xamante ni am nañu contrat, am na site internet, am na YouTube, am na lépp lépp li ko war mi ngi koy def.
Li ko ministre bi laajoon lépp jox na ko, di toog di xaar ñu reconnaître ko, ñu ne ko yow duñu la reconnaître ndax neexuñu. Loolu nag du yoon. Beneen bi nag li nga
xaaral Assane, xaaral, bul ma rab Assane.
Man foofu pare naa fa.
Non, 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 mënoo faa pare de.
Ah kay.
Mënoo ñëw rab jàll. Xaaral rek, parce que nii nga bëgg a waxee, xaaral rek, tey fi mu toll nii bu la Pape Matar waa diglu rek, bu ñu Pape Matar seetaanee day foog ni yow yaa ko yéene ñu jàllale ko, waaye man sax yéene ma ko.
Yow boo ko yéenee te mënoo si dara.
Rek,
boo ko yéenee mënoo si dara, man bu ma ko yéenee mënu ma si dara.
Waa diglu rek, dama lay wax, waa dama lay wax li nga ma wax. Yow man xabaar yi nga ma jox.
Waaw.
Dafa wuuteeg li état, maanaam même contrat yi ngay wax du nekk contrat yu bees. Ma dem defaral Sa Ndiogou, defaral moo dem jox ministre bi.
Waxuñu defaral de. Ñun laaj ñu la defaral. Contrat rek lañ laaj.
Waale Assane, doo bàyyi ma àggale.
Ñun waxuñu ne contrat Ba Maxtaar bi mu tijjee yàggut, bi mu tijjee la mën a am contrat.
Waaw, bàyyil ma àggale nga ñëw, Assane.
Mënut a tijji 1907, mënut a tijji 1907, mënut a tijji 1900 nangam.
Waaw, bàyyil ma àggale après nga ñëw, Assane.
Pa Maxtaar mi ngi tijji sitam bi lu mu gàtt gàtt si 2024 bi wala 2023 si la tijji.
Waaye léegi doo bàyyi ma àggale après nga ñëw. Léegi dañuy dégloonte comme ni may dégloo rek. Xam nga sànq dama ni kaw di la déglu, bàyyil ma wax. Dama ni la contrat yi du ma defaral saa defaral moo defaral la ñëw jox ministre muy benn, maanaam du nekk yu bees, dafa am yoo xam ni moom ngay remplir. Soo demee nag da nga may bàyyi, waa dimbali ma rek ma àggale, waa da nga may dimbali ma àggale rek.
Am na ñu
Soo demee ci ministre bi dafa am yu ñuy saytu xool ko, ñi ñu rëkkale woon bu njëkk dafa am luñ tax ñu rëkkale leen, bi ñu ñëwaatee pourtant ñooñu jàll nañ, muy benn. Ñaareel bi mooy dama ne la da nga maa jox ay éléments ci opinion. Mais man su ma duggee ci site bi du ma ko fa gis. Yow yaa ni ma, yow yaa ma wax, Pape Matar waxu ma ni ma am na ay journaliste yu fa nekk. Am na rédaction.
Maa la wax la.
Dégg nga ko?
Moo ko wax léegi.
Yaa ko wax. Am na journaliste, am na ay rédaction.
Li nga ko laaj ci journaliste.
Te ku am rédaction, Assane, di nga am brève, di nga am revue de presse, di nga am journal. Man gisuma ko fa, néew ma amu fa de, mais gisuma fa journal, gisuma fa brève, gisuma fa revue de presse, gisuma fa leen daal lu émission comme ni invité ay nit ñu wax seen xalaat. Yaa ma présenté lool, loolu laa lay laaj ni la ndax am na fa.
Non, moom moo ne yóbbu na ñu ngi ko laaj ñetti emploi yu am kii, nee na yóbbu na ko. Ginnaaw yóbbu na ko nag, kon am na yooyu yëpp. Voilà. Léegi nag li ma siy tëjee mooy.
Lépp tëj doo wax ak kay.
Non, dafa li mu wax sama waa ji nag.
Kan?
Ustaasu procès bi. Ustaasu procès bi.
El Malick.
Mbàkke Sylla.
Da ko cee ñambas.
Ah.
Lu mu ko ñambas?
Fal gi.
Waaw, loolu moom bokku ci.
Journaliste yi procès bi. Déggoo?
Non, non, journaliste.
Procès bi mu ne ñu ngi fal journaliste procès.
Mais Mbàkke du journaliste.
Waaw, mais oustaz procès bi doo nga am journaliste yi procès bi amul, oustaz procès bi la am, moom nañuy wax ñun.
Non, non, mais Mbàkke si la bokk ci.
Mam nee ñi ngi fal oustaz kii journaliste yi procès bi. Journaliste procès bi ñi ngi leen di fal, di séddoo, di leen jox xaalis, xam naa lépp.
Ak ay oto ci suuf.
Waaw, moo tax mu bëggoon ko leeral nag ni ko oustaz moom garawut.
Waaw, man de Mbàkke ba ma koy xam mu yor oto boobu xaw ma woon ni sax parti Pastef am na. Waaw, loolu moom xam
Kii nañ de, mais ñooñu moom ma na jàpp na mu def ministre bi képp, ministre bi kese lu mu ko yan baax na ministre bi, mais ñi si des moom garaawut. Mais ki nga xam ne moo ko kale ak bànqaas bi nga xam ne moo ko yilif na yem si bànqaas bi, jërul muy jàll sa ñee, mais ministre bi lu mu ko yan rek mën na ko koo yan.
Jërëjëf.
Na ko yan.
Jërëjëf Le meilleur chroniqueur.
Nañ ko jàllale.
Alaaji.
Waaw.
Wax naa ko Assane léegi, ñaari patron de presse daanaka laa teg. Boo gisee ma ne ko ñaar mooy yow ak Pape Matar di ngeen a nuroo ay cas. Assane nag moo ni nuroowu leen parce que moom Pape Matar am na loo amut.
Daa déposé te kii déposé.
Yow déposé na, déposé woo, kon ba tey bokku leen, d'accord na ma ak moom. Loo jàngat ci kàddoom yi?
Waaw, tout d'abord di ko wax ne dégg nañ Pape Makhtar kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Jàpp naa ni moom jàpp na ni def na li mu war a def yëpp. Waaye ñi doon tànn ñoo defut li ñu war a def. Léegi lan moo tax ñi doon tànn defuñu li ñu war a def? Et pourtant moom mu def li mu war a def yëpp. Loolu mooy question bi. Léegi nag bu xoolee problème bi ci ñi doon tànn rek, jàpp ni du ci moom, jàpp ni problème bi ci ñële la, jàpp naa ni peut-être tamit njuumte mën na am ci yëf yi. Parce que ñi doon tànn du moom dong lañ doon tànn. Maanaam bari na ñu bari ñu déposé. Léegi su fekkee ne Pape Makhtar moom dafa def li mu war a def, dafa jël ay journalistes am yi nga xam ne ñoo koy liggéeyal. Mu jël seeni yëf dem yóbbu. Fekk journaliste yooyu ña ngay liggéeyal keneen koo xam ne njëkk na ko déposé.
Mu adopté daal.
Mën na am ni problème bi mën na am ci bi muy fi muy tànn la. Ñamu tànn fekk tànnoon nañ leen.
Ah, avant.
Avant. Parce que journaliste yi mën nañu nekk fii di liggéey feneen.
Nekk télé di liggéey
def la xar kayu mat ba noppi te duñ la wax.
Dégg naa la, dégg naa la.
Mën nañ la wax léeg-léeg.
Fekk état gisoon na
Léegi yow nga jàpp ni dañ laa gënale te fekk ne problème bi buñ la ko waxee Du ca ñële, waaye ci fii nga tànnee.
Xam naa leen.
Foofu la problème ne. Ndax jéem na gëstu aussi tamit loolu.
Si.
Parce que ñun nemmiku nañu lu yàgg, journaliste da daan ñëw fii di bind fii, di bind fële.
Waaw.
Ñaar yëpp mu ciy boole di liggéey.
Waaw, dëgg la.
Du dëgg?
Di émission fii, di émission fële.
Waaw.
Am na nekk si YouTube.
Parce que tey jii Mën na am nga amoon journaliste boo xamante ni bii kenn jël na ko fële, mën na ko bañ a informer sax moom journaliste bi, ne ko say papier ak yooyu yóbbu naa ko. Mën na ko yóbbu. Pape Matar moom ñëw laaj kii ne mu ne ko man de fay duñ ma tax tànn. Xam na mën ngaa jël samay papier, jël kiyam yóbbu ko, fekk na tànnoon nañ ko fa. Loolu mën naa nekk. Léegi nag buñ ñëwee ci loolu, parce que loolu damay jàpp rek ne problème bi nag xoolaat. Parce que bu jëlee lépp rek xalaat ni ci fañ doon tànnee la, mën na am njuumte quoi. Mën na am njuumte, fekk problème bi mën na nekk ci këram. Léegi leneen li nga xamante ni, parce que jàpp ma ni am nañ benn intérêt pour kale ko.
Kale ko, non.
Gisuma leen loo xamante mën na matal pour ñu kale ko. Loolu moom kii. Léegi nag mu def, dafa def nag njuumte.
Njuumte.
Parce que tànn ñu ma rek, ñi ñu tànn mérité wuñu ko. Loolu yaa ngi xas ñi ñu tànn.
Xaritu yaa ma neex la.
Waaw, xaritu yaa ma neex la moo tax ñu tànn leen. Ñenn ñi ministre yee leen jàppale, ndax am na ku la parrainé ministre. Loolu njuumte la, wax jooju pour man waru ko woon a wax. Parce que bul yàq tamit sa diggante ak ñeneen. Waaw, parce que tànn ñu la rek nga bëgg a wax ne lañ fa def dara baaxu ci. Ci ay Sénégalais yoo xamante ni bii liggéey nañ ba def li ñu war a def, tànn. Léegi aussi tamit mu defaat beneen erreur. Muy que ni dañoo délégué ak ay nit ñu jóge bitim réew mi, ay Sénégalais lañ. Kenn ëppale wu leen ci réew mi. Même ñu nekk bitim réew ak ñu nekk ci biir réew mi yëpp ay Sénégalais lañ.
Dëgg la.
Nit ki da ngay liggéeyee ndoog ñi nga xamante ni jàpp nga ni am nañ compétence. Di moment que kii am na compétence pour def lii, mën nga leen a jël liggéeyee ndoog Waaw, donc il faut que am maanaam moo tax boo meree bul wax.
Abdoulaye Wade jëli nañ ko France ñëw fal ko.
Da ngay dem toog dal. Peut-être que ni li mu wax démb, bu bàyyi woon ba tey du ko wax.
Waaw, dëgg la.
Peut-être que ni toog na réccu na li mu wax. Parce que réaction à chaud yooyu baaxul.
Même dugg na ci train de vie bu état.
Waaw, dugg nga ci train de vie état. Léegi man damay toog poser la question ne la waaw, lu tax bi ñu la defalugut, bi ñu defagut dara waxu loolu, waaye bàyyi bañ def la ba nga jàpp ni def nañ la dara nga koy soog a wax?
Ak ñi ñuy jox ci ay oto ci suuf.
Waaw.
Mu ne yëg na lépp.
Ñoo ko tooñ mu boole leen.
Waaw, Mais Mais c'est que Assane, dafa am dafa am yu bari yoo xam ne ci àddina, dafa am yu bari ci àddina yoo xamante ni bii bu dalee ci sa kaw, même boo fekkee ne njëkk nga am yenn xalaat yi, toogal déglu tuuti, comprendre nga.
Ñoo ko tooñ mu boole leen. Ñi
Réaction à chaud pareen saa yi mën na la indil ay yeneen problème. Jàpp naa ne ci communication bi mu def, ni mu communiquer baaxut.
Baaxul.
Waaw, parce que am na yu bari yoo xamante ni bi wax na ko, yoo xamante ni bi jarutoon mu di ko wax.
D'accord.
Woo nga nit ki, gis nga liste bi génn na, woote nga jotoo, mais nit ki mën naa mi ngi ci ay xat-xat. Mi ngi am ci kii, may ko fii ak demee. Nga ne ko mais man kat lu tax man kat woowuñu ma te man déposé naa li ma war a déposé, ñu jox la ay explication. Mais maanaam moom dafa ñëw ba toog, mënul sax informer nit ñi li xew lan la. Maanaam xamut lan moo tax ñu téye ko.
Waaw, dafa waroon a joxe xibaar boobu.
Waroon na joxe xibaar ne lii lañ ma téewee te man lii ak lii, maanaam mais tasaare na lépp, wane ni moom yóbbu na lépp.
D'accord.
Comprendre nga.
Am na solo.
Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bi jàpp naa ni dara jaru ko. Parce que ñii dañu ñëw ngir defar secteur bi. Bu fekkee ne da nga bëgg a yàgg ci secteur bi, bëgg avancer ci, bëgg tamit yëf yi dem, ki ne la nañ ko defar.
D'accord.
Da kooku du sa noon. Maanaam sa allié la.
D'accord.
Li mu lay laaj pour nga am ko, pour nga kii ko, demal nga wuti ji ko.
D'accord.
Su fekkente ni bi Yàlla dogal na matale woo, nga dem wuti ko. Bu fekkee ne demoon nga déposé, ñu ne la yow kat lii ak lii ak lii, dinañ la ko notifier ne la lii ak lii moo tax ñu bloqué la.
Macha Allah.
Léegi loolu bu ko defee nga jéem ko lijjanti. Am na ñu kale woon première fois, dem nañ lijjanti ko. Li Assane wax sànq boo fi nekk presse, nit ñi day continuer di ubbi, day continuer di am. Waaye li fi nekk nii pour ñu xam ni lii kat état ñooñu xam ni Sénégal xam ni ñii kat état reconnaître na ñii.
D'accord.
Ñii nangu na ni loolu la.
Ayca.
Donc na kii quoi, macha Allah.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, bàyyi looy tàggoo.